Barke borom Touba. Asalaamaaleykum mbokki jullit yëpp, mbokki taalibe, mbokki murid fépp fu ñu nekk ci àdduna, rawat naa dëkk bu tedd bi Touba rasahallahu taala min kulli makruhin moo ko waaye ci mbooloo mu tedd mi muy axlu xasida ak axlu alxuraan ak axlu def lu baax yëpp, ñu jàkkaarloo kenn ci ñoom, kenn ci jëwriñ yi, Cheikh Moustapha Diop Jaabatu Maraaxib, waaye moom Cheikh Modou Moustapha borom ngontu sëñ Modou Moustapha ci bërëb bi. Barki démb lañ jógee Njaareem, ñëpp fi mu nekk ni seen xol sedd na ci ànd boobu ñu ànd ko ak Baye Moustapha, siyaare sëñ Assane Salam, siyaare sëñ Modou Awa Ndiaye, siyaare ñëpp. Waaye nag daa mel ni siyaare sëñ Modou Awa Ndiaye taxawaat na, ñu bëgg a dégtal Baye Moustapha mu woote boobu muy màggal sëñ Modou Awa Ndiaye, ñu koy amal le 3 janvier incha allah, ak liñ ci wax lépp ak xéewal ci am, ñu dégtal Baye mu yeggal kàddu yi.
Waaw kay, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ñu ngi leen di siyaare bu baax di pàkk barkeel bi ñu toog di kër Cheikh Modou Fadal Mbacké. Di leeral nit ñi rek, Njaareem barki démb lañ fi jóge doon liggéeyal Serigne Touba, siyaare Seydina Assane Salam ak bokkam yi bokkal armée di Njaareem. Waaye xam ngeen ne jëmm ju tedd dafa ne moom itam Serigne Modou Awa Ndiaye. Jàpp naa ne ñu bëri xam ne ay mbirum digganteem ak Serigne bi, ndax Serigne Touba da koo daggaloon kees ci biir kër gu mag Njaareem dëkk ak moom. Waaw, wax nañ ne Serigne Touba moo njëkk a wax loolu. Moo njëkk a wax ne Modou Awa Ndiaye ko siyaare da nga am jaamu Yàlla 60 at yu noonu. Baye Assane Salam jaaraat ca. Kon nag bisam bi de 3 janvier samedi incha allah bi yoonu murit nag nit ñi nañ bàyyi xel ci Sëriñ Moussa Mbacké waxoon. Nee na yoonu murit amul wàcc, fii wàcc mooy kuñ teg ci jaat, waaye mënu féeg yaa ngi ne Sëriñ Tuubaa mooy sa jëwriñ, nga la woon na wàccagu. Loola war a Njaareem jóge nañ fa aji, waaye am nañu yéene waat delluwaat fa gaaw ngir lan du sëñ, ndax kat jëmm ju tedd noonu doon liggéeyal Sëriñ Tuubaa ba am ngërëmam, ba Sëriñ Tuubaa wax ci moom ko siyaara nga jaam yàlla 60 at. Bu Yàlla dogalee bisam bi gaawu, képp ko Yàlla mën noonu nga fa teew, ndax dem nga moom sa njëriñ rek lay doon. Waaw, ñoom laq la ñuy laq ba noppi rek, képp fa dem sukk ci ñoom ñaanal leen, siyaare leen, jàppal nañ lépp lu fa waay sàkko danga ko am. Te bakkaar daa mën a gaw nit, bakkaar mooy tax nit du mën a jaamu Yàlla. Sëriñ Tuubaa ko wax de, bakkaar mooy nit tax nit du mën a def lu baax. Kon nag kuy dem ci barab waaju baax joo xam ne boo demee sa bakkaar yëpp suppiku. Te Sëriñ Fallu dégg ngeen borom bis bi li mu wax ba mu siyaare si Modou Kabir Mbaye, daf ne bokk na ci gaay ñi may wax de, képp ko dox di leen siyaare suñu borom naa la fankal gàcc ak ñàkk. Te Sëriñ Fallu nee na gàcc ak ñàkk askor da ko ragal, gor su ne yooyu ñaar da ko ragal. Te képp ku siyaare gaay ñi may wax Sëriñ Fallu mooy suñu borom dana tàggaleeg loolu. Kon nag noonu ci wàccaay woowu samedi insa tookor ba la kaar bay départ mini car bu soobee Yàlla tontu li ñuy fay lépp ba ña moom màggal ga at mu jot dañ ma yónnee minicar ñu def ci mbooloo mi yóbbu li liggéeyal leen minicar bi delluwaat gaare ci tookor ba. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Wasalaamaaleykum. Kon dégg ngeen ko, liggéey baa ngi noonu samedi 3 janvier 2026 fii ci Tokor bi à partir de 9h ñu ñëw ànd ak Cheikh Moustapha borom siyaar yu màgg yi, borom Njaañ, borom Déqale, borom Xuru Mbàkke, waaye borom Njaareem ak fépp fu baax rek ba ci armeel Touba yi miin na ko lool. Ci àjjuma yi ngay siyaare lu mat 80 bërëb ci ay kilifa, kenn dong doy na, waaye bëgg lu baax ak bëgg lu yiw ak bëgg njariñ ak tonu ku ne war na la see roy. Naqaree dab, Yàlla na nga fi yàgg te wér. Maa ngi sa ginnaaw rek. Kon mbokki taay yi, wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu, jërë ngeen jëf.